Ñu dem ca Burkina Faso. Human Rights Watch am na benn ay documents yu ñu génne ngir dëggal ni am na ay civil yu bëri yu armée bi faat ca réew ma.
Ay civil yu bari yu armée bi faat, soxna Naata, daanaka suñu ko xayma nee nañu toll na ci 223 civil yoo xamee ni dañu leen faat ci réew moomu nga xamee ni depuis 2015 dafa nekk ci ab violence terroriste. ONG bi nag nee na ñi ci gën a loru bokk na ci soxna yi ak gune yi. Muy xibaar boo xamee ni nag tey lañu ko publier ci ab rapport. Fële ca Mauritanie la ñuy dem. Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani moom nag dina bokk ci présidentielle yi ñu dëkkmal foofu ca réew ma, mu nar a nekk deuxième mandat am su gagné. Moom nag depuis 2019 la jëloon nguur ga foofu ca Mauritanie. Dañuy dem fële ca Irak. Foofu nag lu toll ci 11 doomu aadama dañu leen pendre. Liñ leen tuumal nag mooy terrorisme ak appartenance en groupe djihadiste État islamique. Loolu nag ma ngi xewee ci altine ji. Fële ca Israël, foofu nag ña ngay wéyal seeni offensive ca bët Saalum Liban. Daanaka armée bi sotti na fa lu toll ci 40 missiles ci ay cibles libanais. Hezbollah ñoom tamit di ay pro iranien fayu nañu sànni ay roquettes yu bari ca bët gànnaaru Israël. Ci jamono jooju nag Maison Blanche ñoom ña ngay laaj ay explication, ndaxte dañoo gis ay fosses communes yu bare bare ci ay hôpitaux yu nekk foofu ca bande de Gaza. Ñu jeexalee ko naata ak tàggat yaram. Paris Saint-Germain nag daanaka nekk na champion de France ginnaaw bi mu daanee démb Lorient 4 bal ci 1. Match bii di ñëw nag.